رفعنا إلى الماء الذي قد مالنا مديحا عجيبا يوجل السجع والوزنا. رفعنا إلى الماء الذي قد مالنا مديحا عجيبا يوجل السجع والوزنا. برنا من الأمراض نلنا مرادنا بأمداء من هذا السيادة والحسنى. يقيني يقيني تام دائم مرسل إلى الخلق طرا ومن خيره أسنان. عباداتنا باقات عبادات خيرنا وبالله من إبليس ما ذكري أذنان. أعوذ برب الخلق من شر خلقه دواما وبالرحمن.
Ñu ngi feddale sunu pas-pas ci Serigne Touba Xaadimul Xaadim. Ñëw tey ci sunu kërug bopp ci ndigalal sang bu tedd ba ca Touba di Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murit, borom yëg ak yërmande. Yebal nu tey ci kër gu tedd gi nga xam ni ñi ngi jooy rangoñ ñu tooy xib sunu jàmbaar yi nga xam ni moo di fa tabarakallahu Papa Jëmb Diop, Omar Diop ak Mayoro Diop. Ñetti jàmbaar yooyu nag daanu ci toolub xare ndax ñi ngi wàccub liggéey ci bâtiment bu mag boobu ngeen di dégg ci Touba ca mu daanu ci seen kaw fekk ñuy liggéey. Soxna Bintu Kone mu baax mu gore mi jur leen ak ki nga xam ne moo di Alaaji Alsaan Diop ak Alaaji Moustapha Diop. Ñu ñëw fi tey nag ci ndigalal sëriñ bi àndandoo ak njaboot gi nga xam ni ñooy kuréel gi àndandoo ak Mbaye Sarr, président directeur général Sénécar Tour, di kuréel goo xëy dañ liggéeyal Serigne Touba Xaadimul Xaadim. Ñu àndandoo nag ci ndigalal sang bu tedd bi, jiital jëmm ju tedd ji toog ci sunu wet di Serigne Bassirou Xaadim Awa Ba, di kenn ci Serigne Mountakha, di kilifa goo xam ni it moom la ñu sëriñ bi booleel pour nu ñëw joxe si sunu njaal, joxe itam ndimbal li nga xam ni kuréel googu doon ànd ak Mbaye Sarr ak Serigne Mountakha ci boppam ñoo fi àndandoo dikk teew di joxe seenum njaal te di leen masawu. Ci délégation bi ñu ràññee ci El Hadj Baara Gaye mii nga xam ne ci kuréel googu la bokk, ràññee ci ki nga xam ni moo di El Hadj Baye Talla Sarr di rakk ci ki nga xam ne mooy Mbaye Sarr, waaye ràññee ci itam Khadim Sarr mi taaw El Hadj Mbaye Sarr, président directeur général bu Sénécar Tour. Waaye bala ñuy sori nag, sëriñ bi nee na mi ngi joxe ñu doxe ab dog, ñu àndandoo fa tabarkalaw ak colonel bi nga xam ne day liggéey ci biir Sénécar Tour, saytu lépp loo xam ne moo jëm ci wàllu finance, ak délégation bu mag bi nga xam ni ñoo àndandoo tey ñëw fii ci dëkk bi ñuy wax Ndiosmone. Ndiosmone nag di dëkk boo xam ni fi la jàmbaar yooyu xëye woon takk seen ndigg doon daani doole ba sunu borom moom leen ci accident bu mag boobu Sénégal gépp yëg, nga xam ne mooy immeuble bi daanu ca Touba ca garage su Darou Mousty.
Asalaamaaleykum. Nous sommes venus aujourd'hui à Ndiosmone au nom de Serigne Mountakha Mbacké, le khalife général des Mourides, pour transmettre nos condoléances aux familles des défunts, pour magnifier aussi l'acte de que Serigne Mountakha a fait hier en nous envoyant Serigne Ahmadou Badiou Mbacké, qui est son représentant et son envoyé entre notre association que dirige Mbaye Sarr, qui fait partie des éléments principaux. Aujourd'hui, les prières seulement de Serigne Mountakha nous suffisaient, mais en plus, il a dégagé une forte somme. Il nous a donné 10 millions Avec l'accompagnement aussi des contributions de tous les amis de Mbaye Sarr pour amener aux familles qui sont ici, surtout à la dame qui a perdu ses trois enfants dans l'accident. Tout le monde sait que c'est un lourd fardeau. Mais avec l'appui et l'assistance de toutes ces personnes, diminue quand même la lourdeur de ce qui s'est passé. On remercie déjà Serigne Bassirou Mbacké qui fait partie à la tête, qui dirige la tête de cette délégation. Serigne Modou Mbaye aussi, colonel, et Khadim Sarr, le fils de Mbaye Sarr. Nous remercions vivement Serigne Mountakha de nous avoir soutenus, d'avoir soutenu cette famille. Et puis, en plus, nous tous, nous formulons nos condoléances à cette triste famille qui a perdu quand même ses enfants de Diosmone. On vous remercie d'avance. On formule des prières pour que le bon Dieu les accorde au paradis et la terre lui soit légère. Merci beaucoup.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Diosmone, maa ngi ànd ak délégation bii nga xam ni Alaaji Modou Mbaye tudd na leen léegi, muy Sëriñ Moyoro Sarr di rakk ci Sëriñ Mbaye Sarr ak Sëriñ Bara Gaye mii nga xam ni dama koy wax ne ko bienfaiteur de l'islam la, bienfaiteur de Seexul Xadim, di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci biir réew mi, ak sunu doom bopp ji di Sëriñ Xaadim Sarr, di taawub sunu mag Mbay Sarr ak colonel. Ñu ñëw nag ci turu Seex Mouhamadou Mountakha, di leen andil yóbbanteem, di leen andil nuyoom ak ziyaaram, di leen andil baat boobu nga xam ni ay jooju nga xam moom la Yàlla wax ci Alxuraan ni wala nabluwannakum bi shay'in min al xawf wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wassamaraati wa bassiri sabirin alladina ida asaabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Sëriñ Muntaxa ci yërmandeem, ci baaxam, ci bëgg lu baax, ci nekk fi nekkal fi Sëriñ Tuba, te Sëriñ Tuba ku ko wuutu yërmande ji daa war a fees dell ci yow, mbaax gi daa war a fees dell ci yow, ndimbal li dafa war a fees dell ci yow, ci bépp jullit boo xam ni bëtam xonq na, rawatina ñoo xam ni nattu ba leen dal ci sa suuf la leen dale muy Touba. Sëñ Muntaxa jàpp na ni fépp bu jullit nekk ci àddina bi lu ko dal luñ ca war a def rek moom la war. Looloo tax bi liy dalee ci kaw Alhaaji Mbay Sarr mi nga xam ni moom la Yàlla dogal mu moom liggéey boobu ca Touba, ñii jóge woon fi demoon fa doon sàkku si teraangay àdduna ngir mën a teral seen waajur wii, natt bi dal leen fa. Te dee moom iza jaa ajaluhum la yastaxiruna saatan wala yastaqdimuna, buy ñëw du ëppal seconde, du manqué seconde. Yàlla wax ci Alxuraan ni wa ma tadri nafsun ma sa taksibu xadan wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut. Ñoom bi ñuy jóge fii di dem Touba, ku leen ni woon tabaski gi du leen fekk duñ ko gëm, fekk na Yàlla dogal na loola bu yàgg. Yàlla del wax ci Alxuraan ni aynama takunu yudrikumul mawt wala kuntum fi burujin mushayyada. Dee moom buy ñëw foo mën a nekk, lu mu sori sori, lu mu xóot xóot, lu mu kawe kawe, buy dikk dana la fa fekk. Ñoom nag mu fekkoon leen ci ñuy sàkku teraanga di liggéey, te am na juróom-ñaar yoo xam ni hadis bu wér ñëw na ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ni ki nga xam ni dafa faatu ci dex, ci géej, ki faatu ci accident te nekk ab jullit, ki suuf daan, ki tabax daanu ci kawam, lim na leen ba muy juróom-ñaar, ki ay rabu àll fàdd, lim na leen ba muy juróom-ñaar, ñooñu bu nu faatoo àjjana lañ jëm, shahid lañ. Te suhadaa u moom képp ku ko def mooy waral ni kenn du la sonal ci biir bàmmeel, taxawaay bu yàgg ba it doo ko yëg, jéggi siraat it da nga koy dégg rek, Te boo léegi àjjana nga jëm. Kon ñu ragal ni rafet njort ni xale yi ci ñooñu lañ bokk. Lii dal ci seen kaw nag di tiis di mettit, mel ni natt la boo xam dafa dal ci seen kaw waajur wii, ñu koy jaal, di ko indil njaaru sëñ bi, di ko indil ziyaarab sëñ bi, di ko indil mastawu Seex Muhammadu Muntaxa, xamal ko ni ko dey yëf yi de mel na ni ci moom la dal, mel na ni ci njabootu boppam la dal, ndax fu waay nekk ci kaw suuf moom jàpp na ni lu la dal lu nekk rek la ca war moom la war, rawatina ak ci suufu Tuuba. Kon soxna si ak sa mbokk yi toog, ñu ngi leen di indil njaalum sëriñ bi. Sëriñ bi nag dafa Mbay Saar mi Yàlla dogal lii wàcc ci kawam, muy natt bu tiis boo xam ni naqar wu ngeen ci am benn am na ci junneem, ndax bi yëf yi dalee ci kawam ba léegi daanaka lekkul naanul, daanaka xamul lu muy wax, xamul lu muy def, ndax nee na moom alal ji ñoru ko, intéressé wu ko, waaye bakkani doomu aadama yi nga xam ne ñoo ci loru, loolu mooy xalaatam, mooy yitteem, mu bàyyi leen xel loolu. Ñoom nag mu am ay kuréel goo xam ne ñoom la ko Yàlla boole ñuy liggéeyal Serigne Touba, nga xam ne université bee ba ca Touba, ku xool fan yi ci réseaux sociaux yi, xool ci image yi, da nga gis ni am na fa ñaari bâtiment yu mag yoo xam ay milliards la, moom ak kuréel gi mu àndal ñoo ko doon liggéey. Kuréel googu nag ànd ak moom dajale seen ndimbal andi ko, tombeeg Serigne Mountakha yëkkati woon barkeeloom jox ko ko, mu yabaloon ma boole maag njabootu boppam gi ni woon nañ ko andi. Waa Pape Jëmmu Diop, waaw, am nañ 3 millions. Sëriñ bi ak kuréel googu dajale nañ 3 millions jox ko ko. Omar Diop, sëriñ bi ak kuréel googu nga xam ne ñoo ànd ak Sëriñ Mbay di liggéeyal Sëriñ Touba, dajale nañ 3 millions jox ko ko. Mayoro Diop bi dajale nañ 3 millions jox ko ko, mais comme waajuram dafa nekk fële ca Tataguine, ñu jël 1 million 500 yi jox ko soxna si ak 3 millions yële ku ci nekk ci ñoom ñaar, muy 7 millions 500 ñu jébbal ko soxna si ci turu Serigne Mountakha ak ci turu Alaaji Mbay Saar ak kuréel googu mu àndal ji liggéey. Bu ko defee ñuy ñaan Yàlla, Yàlla yërëm leen, jéggal leen, te lii gëj fee am, ndax nattu la, te nattu moom ab julli rek lay dal, ndax lii dal soxna si metti na lool, waaye soxna si da nga koy muñ, ndax innal mayyita la yu'azziba bi bukaay ahlihi, ñi nga xam ne ñooy way dem yi Yàlla dana leen yërëm, waaye parfois Yàlla dana leen duma ci jooy yi nga xam ne ñañ bàyyi gannaaw ña ngi koy jooy, rangooñ di wadd. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog bi muy suul doomam Seydina Ibrahima mi nekkoon doomam, keroog rangooñam dal na ci dënnam. Saxaaba yi ne ko: ah yaa Rasulullah, yow mi nga xamante ni si ni kun bind yaa tax, bu lu woon a yow sun bind sun borom du bind kenn, boo defee nii nan la jullit ñi di def? Kon loolu rek laa lay wax tey, te bépp jullit boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko, koo xam ni tiim nga say doom, gas ba mu xóot nga dugal leen, muy natt bu la Yàlla teg nga muñ ko, suñu borom war na la ajana. Kon soxna si, Yàlla na la Yàlla defal loolu, na nga ko muñ te xam ne mook àdduna ñoo ànd. Natt la boo xam ne yow nga bàyyi, yow nga nekk fi di leen ñaanal, mu ëpp ci ñoom yërmaane junni yoon, ndax xolub yërmaane buy tooy ci yow, Yàlla dana ci sukkandiku ba du leen topp dala, Yàlla dana leen sukkandiku ba bu leen naroon a mbugal du leen mbugal, Yàlla dana ci sukkandiku ba fekkoon def nañ benn rëcc rëcc boo xam ne suñu borom nar na leen cee dugg mbugal, Yàlla rangooñ yii di wadd ak dënn bii di tooy ak xol bii nga xamante ni si ni ku seetaan sa image fan yi dënnam jóg na, xolam tooy na, nga xam ni nattu la boo xam Yàlla moo la ko teg, moyof toll ci yow, ndax yéen nattu bi mu dalee ci sa kaw, ci kaw Sénégal gépp la dal. Kon Yàlla na ne Yàlla defal jàmm te lii mu gëj fi, te ñoom ci seen ndaw ci àjjana, gërëm leen, jéggal leen ci barke Seexul Xadim.
Ci leeral nag, 11 nit ñi ak benn ku ne 3 million nga am, muy 33 million. Juróom-ñaari ci blessé, kenn ku ne am nga million. Bu ñu jógee fii danañ dugg réew mi, foo waay ne dana la fa fekk, jox la nag ndimmal ak masawu gis Sëñ Muntaxa Mbàkke yëkkati ci coobareem. Bisimilah.
لغير الورى ينمو مدي وخدمتي بذكر حكيم طيب المكس والسكنى. إذا ما تلونا آي قرآن ربنا لنا قاد خير الخلق من ربنا ركنا. وقانا بخير الزير مع خير مرسل حفيظ النفا إبليس والمكر والدعنا. ودادي لرب العالمين
Wa inna ilayhi rajiun. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziare, ñu ngi leen di balu àq, di leen bal àq. Ñu ngi leen di dalal jàmm ci tànk yi ngeen fi ñëwee. Man la Ibrahima Gaye, di jarbaat si borom kër gi, di jarbaatu Alsaan Diop, waajuru xale yi fii si Ndiosmone. Ñu ngi leen di dalal jàmm, di leen nuyu, di leen yóbbante si sëñ bi, sëñ Mountakha. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Xëy na xol fees na, wax ji liñ si war na wax yépp, xëy na suñ xol du ko man, ndax doona ñàkk-ñàkk boo xam ni Yàlla rek la ñuy dese, Yàlla rek lañ gisati, dese ak Yàlla. Ñu ngi leen di jaajëfal ci tànk yi ngeen fi ñëwee, di tànk njaal ak li ngeen fi ñëwee. Ñu leen di xamal ni gis nañ seen taxawaay bu baax a baax a baax. Xam nga wax dafa jafe, te dama déggoon benn góor muy wax ne booy wax rawal boobu nga sànni, mën na la see yeew, mën nga see yeewee. Leen di xamal ni xëy na mën naa bëgg a wax te duma xam la ma wax ndax xol bu fees. Li ma bëgg a wax yëpp duma ko mën a wax, ndax ñàkk nañ loo xam ne mënatuñ ko am ba faw, dara mënu ko remplacer, dara si àddina mënu ko remplacer. Xanaa ñu ànd ak muñ rek, ànd ak ngëm Yàlla, di leen xamal ne lii dogal suñu borom la. Jaam bi jullit dëgg, boo amee bànneex nga sant Yàlla, boo amee naqar nga sant Yàlla, xam ne Yàlla mooy joxe, mooy xañe. Yàlla bu namee jàmm lottu na si mu ñàkk am. Ñuy gëm lii ngeen xamal ni sëñ bi gëm na ni Yàllay maye, Yàllay xañe. Ñu xamal ni sëñ Bay Saar lii du bëgg-bëggam, bu sañoon lii xale boo xamee ñoom lii si ceet la koy def wala ngénte. Xam na loolu bu baax a baax. Ngeen xamal ne ko lii dogalu suñu borom la, dogalu suñu borom la, lot nan si fànq ko. Yàlla lu mu namm kenn mënu si dara. Ni nga ñëwee nag, xëy na tiis wi metti woon na, mais yéen bi mi ngi oyof bu baax a baax, ndax depuis lors ba léegi ñi fi daje lu metti woon fukk, xëy na juróom yi dem na, mais nag mënta jeex. Mu ne su ko fàtte ba mukk. Ñu leen di ñaan Yàlla ñi dem, Yàlla yërëm leen, xaaral leen ajal firdawsi. Di leen xamal ne xëy na doole amul, li nga indi sant nañ leen si, gërëm nañ leen si. Ngeen xam ne sëñ bi bu baax gis nañ ko, gis nañ taxawaayam si àddina bi la ñuy wax, monde entier, waxuñu si Sénégal rek, waxuñu Touba, waxuñu Jos, monde entier gis nañ taxawaayam, ñëpp la jaboote. Sëñ Mountakha, Sénégal àddina yëpp la jaboote, àddina yëpp la jógal, jógalul murit, jógalul xaadir, jógalul tijaan, jógalul laayeen, kullu muslim. Sëñ Touba, sëñ Mountakha ñëpp la jógal. Ngeen demee ngeen ziaral na ko bu baax, ngeen ziar na sëñ Mbay Sarr bu baax. Ñi leen di ziar yéen ñii, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal sutura ak teraanga. Tànk Yàlla na ko Yàlla tànki tuyaaba, Yàlla na ko Yàlla def tànki far bàkkaar. Lii ngeen fi indi Yàlla na ko Yàlla ful, Yàlla na ko Yàlla ful bi jaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mën naa wax lu jub, mën naa wax lu jubadi, mais li ma si séentu yëpp mooy rafetal rek. Lu ma si fàtte ngeen xam ne doomu aadama moom matul, lu ma si wax si njuumte ngeen jéggal ma ko. Présentation bi nag, man la Ibrahima Gaye di jarbaatu Alsaan Diop, nekk naa fekk samay rakk itam. Waaw, samay kii sama yimpaañ la, moo jur xale yi, kii rakkam la, kii seen maam la, ñii xale yii ñoo ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Ñii suñuy doomu nijaay la, kii suñu dëkkandoo bu baax la, mi ngi dëkk si kër gii ñu ngi ko amat jiko. Li nga ñaar ñi nga gis, maa ñoom ñoo bokk benn ndey. Fii lu fi waay ñëw di def, boo ma fi fekkee lépp kii laa ko bàyyil, moo bokk ak man benn ndey, ñoo bokk benn ndey. La muy def fii defuma fi genn wàll gi, la mu fiy dugg dugg ma fi genn wàll gi. Xaj na cër la joxe rek. Ñu leen di ñaanal ñoom ñëpp Yàlla, yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla dolli sutura, yal na Yàlla defal gudd fan, defee nu wér gi yaram, defee nu wér ak wér la, yal na Yàlla defal mucc ak mucc le.
Si monde entier bi laa wax, ñu ngi gis taxawaayu Sëñ Muntaxa. Yal na Yàlla gudd fan. Li mu mébét si réew mi, yal na ko Yàlla àggale. Yàlla bu dara utu ginnaaw ak njabootam yëpp, ak képp ku ko bëgg laa wax nag, ak képp ku ko sopp.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wala xawla wala xawta illa billahi alil azim. Ah, man nag maa ngi waxee ci sama turu mag, moom Bintu Koné la tudd, man ma tudd Ndeye Marie Koné, muy sama mag. Ah, ñu leen di sant, di leen gërëm, te xam ne tànk yi mi leen fi andi, Yàlla rek moo leen ko mën a fay. Li ngeen def weesuwul jokk mbokk. Li ñu ñàkk nag dara mënu ko remplacer, mais dafa fekk ne rek soo ñàkkee nit ñu baax ñi ci réew bi, il faut ñu ñëw jàppale la. Waaye ku xam ku nekk xam nga ne la nga ñàkk kenn mënu ko, dara mënu ko remplacer. Di sëriñ di sant nag sëriñ bu tedd bi, di ko gërëm ci taxawaayam ci réew mi, di ko gërëm bu baax. Sama mag mu ngi koy gërëm bu baax, di ko sant bu baax. Yéen ñi mu yónni ñëpp ngeen ñëw fi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Sant di leen masawu coono bi ngeen ñëw fii, jógee Touba ba fii. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal ci Yàlla. Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Sëriñ bi Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, dolli fanam ba fulal ko ay fanam, ndax wax dëgg Yàlla taxawaayam rafet na ci réew mi, taxawaayam rafet na ci réew mi bu baax a baax a baax. Ah, kim moom tabax biit bëggeewu ko woon noonu, waaye jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Yàlla ku doon may sa bopp doo ñàkk. Yàlla ñu ko joxoon, moo ko jël. Dañ leen di ñaanal ci Yàlla, Yàlla xare leen aljanna. Te moom moomu it, ah, yal na yéen bi oyof ci koom, ndax bëggeewu ko woon noonu, waaye yal na ko Yàlla jàppale ci daraje Muhammad. Ñi tëdd it, ñi fi jóge wooy yëpp, yal na leen Yàlla xare aljanna. Yéen ñi it yal na leen Yàlla defal jàmm ci barke yaa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan naa, jërëjëf.
Fii ci Ndiosmone, ci kanamu wéyjur wu tedd wi nga xam ne moo juróon ñetti doomam yu baax yooyu daanu ca Touba, ci immeuble bu mag boobu nga xam ni moo daanu ci seen kaw, ci ndigalal Sëriñ Mountakha Mbacké ak Mbaye Sarr, président Sénécar Tour, ak kuréel gu tedd gi ànd ak moom di liggéeyal Sëriñ Touba, ñoo ñëwoon tey fii ci dëkk bi ñu wax Ndiosmone, ànd ak ki nga xam ne mooy sunu kilifa ñun ñëpp, di kenn ku Sëriñ Mountakha tànnal boppam, muy Sëriñ Bassirou Khadim Awa Ba mu baax mu gore mi ci kaddu yu rafet yi. Dégg ngeen kaddu gi, dégg ngeen jëf ji. Kon ñi ngi ñaan Sénégal yàlla na fi Yàlla dolli jàmm.